Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Inni bi abdillahi ashariyu xaqidatan walfiqhu malikiyu tariqatu alxadimi si nahji alxawim tariqati hada siratu mustaqim. Wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka zimmatun biha arju lwusul. Faasa allazina xaafasu ala siyaam sahrin bihi uqliqa baabun lil iyaam. Yassarta lishihaaba fi shahri siyaam faraka sukriya ila yawmi alxiyaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax ci weeru màggu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di weeru Ramadan. Di leen ci balaaq te di leen ko ci baal, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak ndimbalam ak yërmandeem, te nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci weer wi wala ñu ñaan ko ci, te dencal ñu jëf yiñ ciy jëf fu yàq àggul. Ginnaaw loolu, ginnaaw siyaar bi, ñu jiital ci ñaanal suñu xalif bu baax bu tedd bu mag bii di Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom dolli ko wér, dolli ko kattan, ba yéenee liggéey yéeneem ci liggéeyu Cheikhul Xadim ak ci lislaam, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Ni ngeen ko xamee rek, ba koor gi tàmbalee léegi ñuy ànd ak yéen ci ay émission yoo xam ne incha allahu lenn ci ni sëriñ bi fonke woon weer wi ak ndénkaane yim ci daan def ak salaatu ala nabi ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko fonke woon lañ ci fas yéene ànd ak yéen ci fii ci seen télévision Touba Monde bi TV, ni mu ko baaxoo ànd ak yéen ci mbooleem bisi diine yépp rek ak bis yu mag yépp. Bii nag mooy seen ñaareelu jataay bi ñu leen waxoon ne incha allahu am na ndénkaane bu sëriñ Touba defoon boo xam ne ci weeru koor la ko defee woon, muy ndénkaane boo xam ne bu am solo lool te mat a bàyyi xel, te sëriñ bi leeral ca lu baree bari ci weer wi, wax ci ngëneelam, waaye soññee ca wane rek ni mu ko fonke woon ak ni mu ko bëggee woon. Incha allahu ñu fas yéene leen koo indil ci gàttal ak kem fa suñu dégg toll. Incha allahu di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te de dëppale ñu ci ngërëmul sëriñ bi. Xam naa dañ njëkk a liir texte bi ci arab, ndax texte bu am solo la boo xam ne sëriñ bi ko defoon ngir mbokk yi nga xam ne xëy na ñoom itam ñoo ko yittewoo, waaye nasiha bu am njariñ la sax bu mat a bàyyi xel. Da njëkk a wax ne: i'lamu anna al maasiya manhiyatun fi kulli shahrin wa wukida nahyu fi shahri ramadana wa an ba'di al ulamai anna yawma alxiyaamati yuuta fiihi bi abdin wal malaikatu yadribuuna fa yataallaqu binnabiyi sallallahu taala alayhi wa sallam fa yaqulu ma sa sanbu fa yaquluuna adraka shahra ramadan fa xasa allaha fiihi fa yuridu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam an yasfaxa fiihi fa qiila lahu ya Muhammad inna qasmahu ramadan fa yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ana bari'un mimman qasmuhu ramadan. Wa xukiya anna majusiyan ra'a ibnan lahu yaakulu fi nahaari ramadana bi xadrati almuslimina fa darabahu wa qaala lima laa xafista xurmata almuslimina fi ramadan fa maata fi salika al usbuux fa ra'aahu aalimu albalad fi nawmin fa ra'aahu aalimu albaladi fi nawmin wa huwa fi ljannati wa qaala alasta kunta majusiyan qaala bala walakin lamma xadarat wafaati akramani llahu bil islaami lixtiraami shahra ramadan. Loolu mooy jumla bi njëkk. Sëriñ bi yaa xam ne na ngeen xam yéen ñépp ne mooy yàlla kat luñ terale ci bépp weer, ci weer wu mën a doon, waaye nag dafa feddlu ko, tere googu dafa gën a feddlu ko ci weeru koor. Ndax jële nañ ci yenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne yawmal xiyaam dana am jaam bu fa dikk, malaayika yi indi ab jaam di ko dóor, mu dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir bëgg mu ràmm ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ngir ràmm ko daal, maanaam bi mu ñëwee dafa laaj malaayika yi ne leen lan mooy bakkaaram, ñu ne ko dafa fekke weeru koor ba noppi mooy yàlla ca weeru koor wa. Yonente bi bëgg ko ràmm, ndax comme daa def ak mooy yonente bi bakkaar yi du tee yonente bi bëgg ko ràmm, ñu xettali ko, ñu wax ko ni ko yow Muhammad, kii kat ki xuloog moom mooy Ramadan, ndax da cee mooy yàlla, kon Ramadan moo xuloog moom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne man kat seet naa ci képp koo xam ne Ramadan mooy xuloog moom. Ne sëriñ bi daan ne nettali nañ ne am na ab majuus, te mooy siif yi, koo xam ne dafa mas a gis doomam muy lekk ci bëccëgu weeru koor ci kanamu jullit ñi, mu dóor ko dóor yu metti, daan ne ko lu tax doo wormaal, doo sàmm War may jullit ñi ci weeru koor, ndax ñoom duñ lekk, yow ngay lekk ci seen kanam, kon loolu dafa mel da nga leen lor. Nee nañ mu daal di kooku bi mu faatoo ci semaine boobee ca la faatu, semaine bi liy xewee rek ca la faatu ca semaine ba. Waaye boroom xam-xam ba nekkoon ca biir dëkk ba, moom moo ko gis ci ay nelaw mu nekk ci àjjana. Boroom xam-xam boobu daat koy laaj ne ko: waa yow, man danga maa jaaxal, ndax yaa ngi ci àjjana te yow doonu woon ab jullit, ndax ab siif nga woon. Mu ne ko: dëgg la li nga wax, dëgg la, waaye bi may faatu suñ boroom daf ma terale lislaam, maanaam sama xol ma gëm lislaam. Bi may faatu Yàlla daf ma terale, waxtu bi may faatu rek sama xol lislaam dugg ca, ma gëm Yàlla. Looloo tax te teral googu ma Yàlla teral, maa ngi ko amee ci wormaal gu ma wormaal weeru koor, wormaal gu ma wormaal weeru koor, ndax sama doom joojee ca doon lekk ma duma ko ngir mu wormaal wormay jullit ñi ci Ramadan. Maanaam loolu sabab boobu rek moo tax wormaal googu ma wormaal weeru koor moo tax bi may faatu Yàlla terale ma gëm ko, gëm lislaam, ba tax tey jii nga gis ma ma nekk ci àjjana. Loolu day wane màggaayu weeru koor. Waaye danañ ci déggee it ci li sëriñ bi nettali nii ne mooy Yàlla bone na ci weer yépp ak weeru mën a doon ak jamono ju mën a doon, waaye nag rawatina ci weeru koor. Mooy Yàlla moom daa gën a danger ci weeru koor, ndax bu fekkoon ne fukk benn lay mooy danger, bu dee ci weeru koor moom man nga ne 10 lay doon wala 100 lay doon, ndax da caa gën a, ndax jamono ji moo tax. Xam ngeen ne ak jaamu dana màgge ci barab biñ ko defee, waaye dana màgge it ci waxtu, waaye ci jamono jiñ ko defee. Looloo tax mooy Yàlla ci weeru koor danañ ci dégg ne rek mooy Yàlla ci waxtu yépp la bone, waaye rawatina nag ci weeru koor. Ba tey it weeru koor danañ ci dégg ne am na worma ju kawe joo xam ne ab jullit ak ku dul jullit ci yem, ñépp ko war a sàmm, ñépp ko war a sàmm. Ndax lii ñu nettali ci siif bii nga xam ne dafa gis doomam muy lekk mu dóor ko ngir wormal jullit ñi ak la ko ca Yàlla faye. Loolu mooy jumla bi njëkk bi nga xam ne sëriñ bi wax na ko. Mu waxaat ne: waqad qaala sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam: abwaabu samaa'i wa abwaabul jannati tuftaxu li awwali laylatin min ramadana fala tuxlaxu ila axiri laylatin minhu, wa laysa abdun yusalli fi laylatin minhu illa kutiba lahu bi kulli sajdatin 1700 xasanatin wa buniya lahu baytun fil jannati min yaquutahi tati xamraa lahu 70,000 baabin li kulli baabin misraani min zahabin muwassain min yaquutahi tati xamraa. Fa ida saama awwala yawmin min ramadana xufira lahu kullu sanbin ila axiri yawmin min ashahri wa kaana kafaaratu lahu, wa jacala allahu lahu bi kulli yawmin yasuumuhu qasran fi ljannati lahu 1000 baabin min zahabin wastaxfara lahu 70,000 malakin min xudwati nahaari ila an tatawaara bil xijaabi wa kaana lahu bi kulli sajdatin sajadaha min alleyli wannahaari shajaratun yashiru raakibu fi dhilliha 100 aamin la yaqtahuha. Loolu mooy dénkaane ñaareel bi nga xam ne ci la sëñ bi, maanaam jumla ñaareel bi ci sëñ bi indi, muy ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne heure soo xam ne weeru koor dafa dugg, dafa tàmbali, suñ borom day ubbi mbooleem bunti asamaan yépp, ubbi mbooleem bunti àjjana yi ci guddi gu njëkk gi ba weer wi jeex, duñ ci tëjaat benn bunt, du ci bunti àjjana yi, du ci bunti asamaan yi, dee su ci tëj benn bunt. Bépp jaam boo xam ne julli na ci guddi gi weeru koor, genn guddi ci guddi yi weeru koor julli na ci, ak julli ga nu mu toll, moo xam ñaari rakkaa la, moo xam ñetti rak, nu julli ga toll rek, Yàlla dana ko bindal ci sujjóot bu ne 1700 ci ay yiw, tabaxal ko maanaam kër ca àjjana ci wurus, waaye kër goo xam ne dana am 70,000 ci ay bunt, te bunt bu nekk dana yaatu ba mel ne lu ëpp 2 kilomètre, maanaam misraani ci wuru woo xam ne wurus lay doon. Bu fekkee nag nit ci woor na bis bi njëkk ci weeru koor, suñ borom daf koy jéggal bépp bakkaar bu mu amoon. Te du tee bu wooree ba weer wi jeex, weeru koor day mujj doon kafaara, maanaam day lépp loo xam ne ñaawaloon na ko wala ay bakkaar yu doxoon a digganteem ak boromam, weeru koor da koy far ba mu jeex tàkk. Bu fekkee nag bis bu mu ci woor, suñ borom tabaxal ko, bis bu ne dana ko tabaxal Dana ko tabaxal ab pale ca àjjana boo xam ne dana am moom it 1000 bunt, te dana am 70 malaayika yoo xam ne ñoo koy jéggulul Yàlla ci mbooleem bëccëg yi, ñoo koy jéggulul Yàlla. Te bépp sujjóot boo xam ne sujjóot na ko ci guddi weeru koor wala ci guddi bëccëg yi, suñ borom dana ko ci defal maanaam garab goo xam ne ca àjjana ak keram ki buñ ci doon daw aw fas wala la gën a gaaw bu ci doon daw 100 at it du jeexal ker ga, du jeexal ker ga. Loolu day wane rek màggaayu weeru koor ak jaamu Yàlla nim ci màgge ak nim ci tedde. Mooy li ñuy déggee ci weer yi mooy ne kon bu weer yu duggee rek bunti asamaan yi dañ koy ubbi, bunti àjjana yi dee su ko tëj ci guddi gu njëkk gi ba keroog muy jeex. Képp ku ci julli it nu julli ga mën a toll rek, suñ borom dana la ci defal sujjóot boo ci sujjóot mu defal la ci 1700 ci ay yiw, waaye tabaxal la ci àjjana kër goo xam ne dana am 70,000 buntu, waaye bu bëccëg goo ci weer mu jéggal la say bakkar yépp. Noonu yi la koy defee kafaara ci li nga defoon ci ñaawteef yépp. Te bis boo ci woor it mu defal la ko, tabaxal la ci ab pale ca àjjana boo xam ne moom itam dana am 1000 buntu, jéggal la ci say bakkaar yépp, am 70 malaayika yoo xam ne dañuy sax ci di la jéggulul Yàlla ci bëccëgi weeru koor yi. Te su sujjóot boo ci sujjóot suñ borom defal la ko mu doon garab ca àjjana goo xam ne nit maanaam la gën a gaaw wala fas wa gën a gaaw wala la gën a gaaw rek dana ca mën a dox 100 at te du jeexal ak keram. Loolu day wane rek ni mu màgge ak ni mu tedd ak li ci nekk ci xéwal. Ba tey sëriñ bi waxaat ne waxanhu alayhi sallallahu waxanhu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wassalaam isa stayxasa al muminu fi shahri ramadana wa taqallaba min janbin ila janbin wa dakara Allaha taala yaqulu al malaku xum yarhamuka allah fa iza xaama yadhu lahu alfiraasu allahuma a'tihil furusul marfuata fil janna wa iza labisa sawbahu yadhu lahu allahuma a'tihi xulalal jannati wa iza labisa naxlahu tadhu lahu allahuma sabbit qadamahu ala siraati wa iza tanawala al inaau yadhu lahu allahuma a'tihi akwaabal jannati wa iza tawaddaa yadhu lahu almaau allahuma tahhirhu min alfunubi walxataaya wa in qaama bayna yaday llahi taala yadhu lahu albaytu allahuma nawwir laxdahu wa wassix alayhi qabrahu wa yansuru llaha taala ilayhi wa yaqulu abdi minka duaa wa minna al ijaba. Sëriñ bi wax ne ba tey yonente bi alayhi salaatu salaam wax ne ne heure soo xam ne ab jullit yeewu na ci weeru koor, ci weeru Ramadan, ab jullit yeewu na ci wëlbatiku, bu yeewu na rek wëlbatiku ci wëlbatiku, moo xam fu mu mën a wëlbatiku ci wet yi rek ci lalam daal, mala tudd Yàlla, malaayika mi daa malaayika moo xam ne daf koy wax ne ko jugal, Yàlla na la Yàlla yërëm. Te xam ne ñaanu malaayika yi suñ borom du ko delloo. Bu jugee lal bi nga xam ne ci la tëddoon, lal bi da koy ñaanal, day wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ko jox lal bu kawee kawee ci àjjana. Bu solee ay dàllam, ay dàll yi ci boppam dañ koy ñaanal, di ko wax ne ko yow Yàlla, Yàlla nga ko jox maanaam bu solee ab yéreem, yére yi dañ koy ñaanal, di ko wax ne ko yow Yàlla, Yàlla nga ko jox koddaayul àjjana, Yàlla nga ko solal wala Yàlla nga ko jox koddaayul àjjana. Bu solee ay dàllam, dàll yi dañ koy ñaanal di wax ne yow Yàlla, Yàlla nga dëgëral ay ndëggoom, te mooy ne Yàlla na ko dimbali ci kaw siraat, dëgëral ko ca ba du rot ci biir sawara. Bu jëlee ndab li daf koy ñaanal, day wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ko jox ci ndabi àjjana ya wala ca kaas yi àjjana ya. Bu jàppoo ndox mi di ko ñaanal, di wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ko laabal ci ay bakkaaram ak i njuumteem. Bu loolu lépp amee nag, bu fekkee jug na nag taxaw ci kanamu Yàlla nag, te mooy mu bëgg a julli, néeg bi mu nekk wala barab bi mu nekk rek daf koy ñaanal, wax ne yow Yàlla, Yàlla nga leeral te yaatal bàmmeelam, Yàlla nga ko leeral. Bu ko defee nag suñ borom daal koy xool ne ko léegi nag yow jaam bi yaa ngi nii, yow li nga amee mooy ñaan, man maa la warlul nag wuyu sag ñaan. Kon day wane ne rek weeru ko léppam léppam ngëneel la, ndax lii nga xam ne jullit bi moo ngi koy mën a amee ci Ramadan mënu koo amee ci leneen, nga xam ne lu mu jëfandikoo rek loola day mujj di ko ñaanal, di ko ñaanal suñ borom defal ko ay daraja ak yërmaneem. Loolu rek day wane weeru koor màgg gu màgg, te day wane ne suñ borom du ci delloo ak ñaan, ndax li mu ci waxee Ne yow jaam bi ñaanal, léegi man maa la warlul wuyu la, maa la warlul wuyu, loo ñaan rek ma nangul la. Loolu lay wane li sëñ bi jublu rek mooy ñoo xam ne weeru koor lu màgg la ba tey, weeru koor lu màgg la, loolu rek la ci sëñ bi jublu ak xemmem loo yiw bi nga xam ne moo ci nekk. Ba tey mu waxaat ne jëlee nañ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wa an sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam anna nawma thaimi ibada wa anna nafasahu tasbihun wa anna du'aahu mustajabun wa anna thanbuhu maxfurun wa anna amalahu mudaaxafun. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nelawi ku woor ak jaamu Yàlla la, ay noyyeem sabbal Yàlla la, ak du ak ñaanam lu ñu wuyu la, ay bakkaaram dañ koy jéggal, ay jëfam yépp it suñ borom daf ko koy fulal. Mooy li ma ne rek mooy ne weeru koor ab jullit du ci perte ci dara, buy nelaw sax dañ ko koy bindul comme kuy jaamu Yàlla, ay noyeem di ak sabbal Yàlla, yool boobu lañ ko ci bindal, ñaan gum ci ñaan suñ borom yi daf ko ci wuyu, rawatina nag ci waxtu wu ñu dog, waxtu wu mi dog. Ay bàkkaaram yépp it suñ borom daf ko koy jéggal, te jëf jum ji jëf it suñ borom daf ko koy fulal. Sëriñ bi waxaat ne wa mimma yataakkadu fi ramadana tarawixu wa min axsani tarawixi 12 rakaatan ba'daha alwitru ala qadri taaxati, fa man xafisa alqur'ana wa laysa lahu xusrun falyaqra ma tayassara lahu daaxilan fi hadha aladadi almubarak, fi hadha aladadi falyaati bima shaa min annawafili ba'dahu ila tuluci alfajri walyatlu ma tayassara lahu min alqur'ani laylan wa naharan fa inna fiha xayran kasiran. Sëñ bi wax ne bokk na ci li gën a feddali ko ci weeru koor nag mooy naafile yi ñuy def, mooy tarawix yi ñuy def ci weeru koor. Mu wax ne yooyee nag bokk na ci yi ca gën te gën caa rafet, gën caa baax, mooy nga def 12 rakka, 12 rakka yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan julli ginnaaw witre, ginnaaw ba nga def rakkab witre, te mooy rakka bi nga xam ne moo koy def 13, benn rakka bu muy julli ci kem li nit ki man rek. Daal di wax ne képp koo xam ne mokkal na ci alquran te amul benn ngant, nay jàng ci biir rakka yooyu lu mu ci man, maanaam 12 rakka yooyu, comme niñ koy defee ci Sénégal nga xam ne ñaari isib ak nisif lañ ciy naafila. Te aada jooju sax topp na ba kër Sëriñ Tuubaa yi ci bari ci bitim réew yi it, Yàlla defal na leen tawfeex bañ am ñu fay naafila alquran. Ku ko man loolu mooy li gën. Ku ko mënul it na indi ci naafila yi lu mu man rek te jàng ci alquran lu mu ci man, lu mu man ci biir naafila yooyu. Mooy naafila yi nga xam ne boo defee yii ba pare, te mooy naafila yi alquran yi ñi def ci jàkka yi, léegi naafila yi nga xam ne nag dañ koy defaat ci guddi gi, loo ci man rek nga indi ko te jàng ci alquran. Loolu nag xëy na mooy naafila yi nga xam ne moom la téereb Sëriñ Suhaybu bi di joxe. Moom naafila yu bari njariñ la, te gis ngeen lim ciy wax lépp ci ay njariñ. Mu ne waaye li gën it nag mooy ku mën a boole ñaar yëpp mooy li gën moom, mooy li mel ne ni sëriñ bi ni mu waxee moom la gën a taamu, mooy ne képp koo xam ne man nga ko, mooy ngay fekkee naafile yi nga xam ne alquran lañ cay naafila, muy 12 rakka yooyu ak witr muy 13. Waaye julli goo mënaat it ci ginnaaw guddi gi nga defaat ko, mooy xëy na naafile yi nga xam ne Sëriñ Suhaybu bi da koo indi ci téeréem bi, wala yeneen julli yoo man rek, loo man ci jàng alquran nga def ko. Ba noppi soññee na, mel ne ne soññee na ci jàng alquran loo man ci bëccëgu weeru koor ak ci guddeem, ndax wax na ne loolu kat yiw wu baree bari da cee nekk. Loolu incha allah xëy na dinañ ci ñëw sax ci ni sëriñ bi bëgge woon ñuy jàng alquran ci weeru koor ak ni mu ci daan soññee. Mu wax ne ba tey bokk na ci lim ci tegaat mooy ne wa yataakkadu fi sahri ramadana almuxaafasatu ala salaati aljamaa wa xuduuri majlisi dikri wa birru lwalidayni bilxidmati lahuma in kaana xayyayni wa bidduaai lahuma in maata, is kullu man xadara majlisan min majalisi dikri fi sahri ramadana kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xadamin ibadata sanatin wa yakunu yawma alqiyamati taxta silli al arsi maa sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Wa kullu man daama ala aljamaati fi ramadana ataahu allahu tabaraka wa taala bi kulli rakaatin madinatan min nuurin. Wa man barra walidayhi bima tanaalu yadahu nasara allahu taala ilayhi birrafati warahmati wa yakunu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kafila. Li mu wax mooy ne bokk na ci it na nga li nga xam ne fedd lu ko na loo ñu bëgg ko ci weeru koor mooy sàmmonte ak julli juróom, sàmmonte ak julli juróom, waaye di julli ci mbooloo. Sëriñ bi bëggoon nee na bokk na ci li nga xam ne Moom la bokk na ci li gën a feddali ko ci liñ war a sàmmonte ci weeru koor, mooy sàmmonte julli mbooloo ak teew ci jataay yi nga xam ne dañ ciy tudd Yàlla, te mooy jataay yi nga xam ne mbokk yi danañ koy def ci weeru koor, muy jataay yi waxtaan yi nga xam ne dañ koy def, wala li nga xam ne moom suñu xalifa bu baax bii sax moom la tàmbalee def, mooy Cheikh Amadou Mountakha di dundal koor gi ci njàngum xasida ca Touba ak nit ñi jataay yi lu mel ne fulku maxsuun. Jataay yooyu teewee ko, sëriñ bi nee na bokk na ci liñ taamu lool ci weeru koor, wax na ci sax ay ngëneel, dinañ ci ñëw. Ak def ak njëkk ci sa ñaari waajur, maanaam teral sa ñaari waajur ci weeru koor, bu ñu dund, bu ñu dundul nga di leen ñaanal, loolu bu fekkee faatu nañ nga di leen ñaanal. Daal ne teewee jataay yi nga xam ne ñooy jataay yi zikri yi ci weeru koor, te mooy jataay yi nga xam ne dañ ciy tudd Yàlla wala dañ ciy waxtaane diine gi mel noonu, teewee ko, képp koo xam ne da koy teewee ci weeru koor, Yàlla dana ko bindal bépp jéego boo xam ne dox na ko jëm ci jataay yooyu. Maanaam bépp jéego boo xam ne dox na ko jëm ci jataay boo xam ne dañ fay tudd Yàlla ci weeru koor, wala dañ ko fay waxtaane diine wala lu ko nuru, jéego boo ci jéego suñu borom dana la ci bindal yiwu jaamu Yàlla ak at. Te ëllëg yowmal xiyaam ci ker ron keru aras lay nekk ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Te képp koo xam ne it saxal nga jullik mbooloo ci biir weeru koor, suñ borom daf lay defal rakka boo ci julli rek mu defal la ci ab maanaam dëkk ci leer, mu defal la madinatun min nuuri, maanaam ab dëkk ci leer, leer gu baree bari goo xam ne dafay yaatu lool, gu bari lool. Waaye képp koo xam ne it dafa def njekk ci ñaari waajuram ci loo xam ne moo ko liggéey ci loxol boppam ci biir weeru koor, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko xoole bëtub yërmande ak ñeewante, te yonente bi alayhi salaatu wassalaam lay dëkkaaleel ëllëg, maanaam moom lay dëkkaaleel ëllëg. Loolu day wane rek weeru koor li ci nekk ci ay yiw. Kon li ñu ciy dégg mooy li sëriñ bëgg a wax rek mooy ne képp koo xam ne yaa ngi sàmmonteeg julli juróom ci weeru koor, te bëgg nañ nga sàmmonteeg moom ci waxtu wu ne, waaye rawatina ci weeru koor, suñ borom dana la ci defal rakka boo ci julli mu defal la ci madinatun min nuur. Beneen ba ci tomb mooy képp koo xam ne yaa ngi teewee jataay yi nga xam ne mooy jataay yi dikr, te mooy yi ñuy waxtaanee tudde Yàlla, moo xam ni ñu ko waxee jataay yi ñuy def ci Tuubaa ci njàngum xasida wala fulkul maxsuun wala ci barab yi ñu koy defee, wala jataay yi nga xam ne dañ koy def di ci waxtaan, di ci woo boroom xam-xam ci jumaa ji ak ci alwafa ak yeneen ak yeneen. Jataay yoo ci teewee, dox bi ngay dox jëm ci jéego boo ci dox, suñ borom dana la ci bindal jaamu Yàlla ak at, te ëllëg yowmal xiyaam ci keroog ran xara, ci keroog xaras ngay nekk ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na it képp koo xam ne bokk na ci liñ mat di def lool ci weeru koor mooy defal njekk sa ñaari waajur, bu fekkee ñoo ngi dund, defal leen teraanga ci biir weeru koor, waaye bu fekkee faatu nañ it nga di leen ñaanal. Képp koo xam ne def na loolu, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko xool bëtub yërmande akuk ñeewanteel, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ab dëkkaaleem ëllëg yowmal xiyaam. Maanaam képp koo xam ne def na loolu ci ñaari waajuram, bëtum ñeewante la ko suñ borom di xool, te loolu bu la ko suñ borom xësee xool jeex na, mooy yërmaneem ak njëggalam moom ci sa kaw, te loolu la ñu sàkku. Moo xam ne wa mimma yata'akkadu fi shahri ramadana talabul mar'ati rida zawjiha fi ramadana, fa inna laha sawaaba sayyidatayni Maryama wa Asiyata alayhima ridwanullahi taala wa ala kulli man jarat majrahuma min almuhsinat. Mooy ne bokk na ci li sopp lool te fedduliku lool ci weeru koor mooy jigéen ji sàkku ci ngërëmal boroom këram, sàkku fexe ba sàkku ngërëmal boroom këram ci weeru koor, ndax loolu kat bu ko defee dana ci amee yoolu ñaari sangu yu màgg yu tedd yi nga xam ne dañuy wax ne ci ñi gën wala ñoo gën ci jigéen ñi àdduna, te mooy Maryama mi nga xam ne moo doonoon yaay Isa ak Asiya mi nga xam ne moo doonoon soxna Firawna, te suñ boroom tudd ko ci Alquran wane darajaam, ak képp koo xam ne jaar na ci seen yoon ñoom ñaar ci jigéen ñu baax ñu rafet ñu sell ñi nga xam ne ñoo rafetal sellal, te ñooñu kenn jiitu yu ca ummahatul muminin, waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey gis nga sëriñ bi lim ci wane rek mooy ne weeru koor sàkku sa ngërëmal boroom kër yow jigéen ji war na saa su ne, waaye sàkkoo ko ci weeru koor nag da caa gën, ndax heure soo ko defee loo ca sàkkoo rek suñu borom daf la koy defal, waaye du ci yem, daf la cay bindal yoolub nga am yoolub sayyidatuna Maryam ak Asiya mi nga xam ne ku mag daraja la, waaye képp koo xam ne jaar na ca seenu yoon ci jigéen ñi nga xam ne ñu rafetal lañ seen diggante ak seen borom, suñ borom day boole yool yooyu yëpp bindal la ko yow ci sàkku gi ngay sàkku sa ngërëmal borom kër ci weeru koor.
Sëriñ bi waxaat ne wa mimma yataakkadu fi shahri ramadana al ijtihaadu fi qadaai alxaaji bi qadri al istitaa, fa man qada fihi xaajatan muslimin kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xutwatin 70 xasana, 70 xasanatan wa maxa anhu 70 sayyiat. Wa fi lxadis inna lillahi xalqan xalaqahum li xawaaiji nnaasi yafsaxu nnaasu ilayhim fi xawaaijihim ulaika al aminuuna min xasaabillahi wa kullu faridatin addiyat fi ramadana takunu bi mansilati iqtaaqi raqabatin wa adaai 70 faridatan fi ma siwahu wa huwa shahrun yusaadu fihi fi risqil muminin, yusaadu fihi fi risqil mumini wa man aftara alayhi saiman fa ka annama axtaqa raqabatun wa awalu shahri ramadana rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu xitqun min annaar wa kullu man aftara saiman fi ramadana min kasbi xalalin sallat alayhi almalaikatu layaali shahri ramadana kullaha wa salla alayhi sayyidu Jibril wa yusaafihu alayhi salaam. Sëriñ bi wax ne bokk na ci it li nga xam ne daa su ko dafa fedduliku lool te ñu bëgg ko ci Ramadan mooy fexe ba faj aajo yi ab jullit ci kem sa kattan, maanaam fexe ba jikko ji nga xam ne dañ Sëñ Basiru mel na ko sëñ bi nga xam ne dawul delloo aajo ci weeru koor, ci lu dul weeru koor, waaye dafa rawoon nag ci weeru koor, dawu ci delloo aji laaj. Sëñ bi nee na bokk na ci li gën a feddlu ko ci weeru koor nit ki fexe ba di fajal jullit ñi seeni aajo ci weeru koor lu man, ndax képp koo xam ne kat fajal nga ci ab jullit aajoom, suñ borom subhaanahu dana ko bindal ci bépp jéego boo xam ne jéego na ko ànd ak jullit boobee ngir aajoom jooju faju, dana ko ci bindal 70 yiw, faral ko ci 70 ñaawteef. Daal di wax ne am na xadis boo xam ne Yàlla am na ci mbindeef yi mbindeef yoo xam ne daf leen a bind ngir aajoy nit ñi, maanaam ngir aajoy nit ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di ñëw di leen diis seeni soxla ñu leen koy fajal. Daal di wax ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo am kóolute dëgg ci mbugalum Yàlla, ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne am nañ garanti ne ñoom mucc nañ ci mbugalum Yàlla. Daal ne képp koo xam ne jokku na jooxe na benn farata ci weeru koor day mel ne ku goreel ab jaam, waaye day mel ne ku jooxe 70 farata ci lu dul weeru koor. Am benn julli goo ci julli jullik farata wala loo ci def moo xam ne farata la doon ci weeru koor, benn ba dañ la koy defal mu doon 70 ci boo ko defutoon ci weeru koor. Yool bañ la waroon a fay dañ koy ful ba mu mel ne ku def 70 ci waneen weer wudul weeru koor. Daal di wax ne weer la woo xam ne kat moom weeru koor wërsëgu jullit bi da ci yokk, aji gëm ji wërsëgam da ci yokk. Daal di wax ne képp koo xam ne dogal na aji woor dafa mel ne ku goreel ab jaam. Daal di wax ne weeru koor njëlbeen gi te mooy fukk yu mujj yi yërmande Yàlla la, fukk yi ci digg bi njéggalul Yàlla la, fukk yu mujj yi goreel la ci sawara. Daal di wax ne képp koo xam ne goreel na, maanaam dogal na aji woor ci Ramadan ci loo xam ne moo ko faggu mu doon lu lew, nga xam ne ci alalam ju lew jum faggu la, malaayika yi dañuy julli ci moom mbooleem guddi Ramadan yépp, guddi Ramadan yépp rek la malaayika yi sax di ko julli ci moom, te mooy di ko ñaanal njéggalul Yàlla ak yërmaneem. Waaye Jibril alayhi salaam dafay julli ci moom te dana saafu xante ak moom. Loolu day wane rek màgg koo xam ne ba tey Yàlla defal na ko xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor. Ndax bu fekkee li ci sëñ bi wax, képp koo xam ne fajal na ci nit aajo, suñ borom defal ko ci tawfeex jooju. Waaye képp koo xam ne joxe na ci farata, suñ borom defal ko ko mu mel ne ku goreel ab jaam, mel ne ku joxe 70 fara ci lu dul weeru koor, defal ci jullit ñi seen wërsëg di ci dolli ko, te ku ci dogal aji woor mel ne ku goreel ab jaam, defal leen ci képp koo xam ne dogal nga ab jullit ci weeru koor ci loo xam ne lu lew la, malaayika yi mbooleem guddi weeru koor di la ñaanal njëggalug Yàlla ak yërmaneem, te Jibril alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moo gën ci malaayika yi dana la ñaanal moom itam, dana julli ci yow, waaye dana saafaxante ak yow. Ba tey wax na sëriñ bi wax ne bokk na ci li nga xam ne dafa war ci weeru koor, wa mimma yanbaxi lissaimi xifsu jamii jawaarihi ani sahawaati wal maxaasi min al fajri ila al maghribi, amma shahawaatu fa taxilu lahu baxda al xurubi wa amma al maxaasi fala taxilu lahu fi ramadana wala fi xayrihi wala baxda. Mooy ne bokk na ci li nga xam ne war na ci aji woor ji nag mu sàmmonteeg moom ngir mu mën a am ngëneel yii ñu fi wax yépp, Moo ne mu fexe ba sàmmonteeg mbooleem banneex yi bakkanam ak mooy Yàlla, li tàmbalee ci fajar ba ci jant bi so. Mu ne bànneex yi nga xam ne nag Yàlla daf koo daganal te aaye ko ci bëccëgu weeru koor, mooy lu mel ne jaxasoo sa soxna gi ca nuru ak lekk ak naan, yooyu moom bu jant bi soowee rek dagan na. Waaye nag mooy Yàlla yi moom du dagan ci moom ci Ramadan ak ci lu dul Ramadan. Mooy Yàlla yi moom daganul ci moom bu jant bi sowee, daganul ci moom ci Ramadan ak ci lu dul Ramadan. Daal di indi nag ñaan gi nga xam ne daa wax ne bu weer wi teroo, bu Ramadan duggee rek na nga ko wax. Te mooy ñaan gi wax ne waxat kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu isa daxala ramadanu allahuma sallimni li ramadan wa sallim li ramadana wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbalan. Ñaan gooju la ci teg wax ne teg ca ne ramadaanu xalbu sanati isa salima salimati sanatu kulluha wa kullu man xaraa surata alfatxi awwala laylatin min ramadana xufisa fi salika alxaami kullihi. Daa ne Ramadan mooy xolub at mi. Heure soo fexee ba góorgóorlu ba Ramadan yiw, maanaam Ramadan mucc ci ayib, nga fexe ba yiwal niñ ko santaane, nga jéem sa kem kattan defe ko noonu, ne la wër ne année bi loo ci mënoon a def it, yiwal gi nga yiwal Ramadan dana yiwal année bépp. Daal di wax it li nga xam ne sëñ bi indiwaat na ko, mooy ne képp koo xam ne jàng na ci guddi gi njëkk ci suratul fatxi ci guddi gi njëkk ci Ramadan, suñu borom dana ko wattu ca année boobu. Daal di wax ne nag wal yajtahidi saaimu fi taxjilil fitri baxda taxaquqil xurubi wa fi taaxiri shuhuri maxa baqaa'i juz'in min al-layli. Aji woor ji daal na farlu ci gaaw a dog ginnaaw bu mu ko wóoree nag ne jant bi sona. Waaye nag ginnaaw bi mu ko wóoree, bu ko fekkee da koy nattable bu mu dog, waaye bu demee ba am yaqiin ci ne jant bi sona rek, na daal di gaaw dog. Bu mu fa nekk di yeexe ne day bàyyi ba julli timis wala noonu, na daal di dog kooram, bu noppee julli, bu noppee dog àggale. Waaye it na farlu it ci fexe bay xëdd, fexe bay yeexe xëdd, bay xëdd waaye di ko yeexe ni ko ñenn ñi defee, nga xam ne dañu xaw a tàyyel, nga bàyyi ba guddi gi sori rek ñu lekk, bu ko defee tëdd, nga xam ne duñ yeewu fajar xëdd. Loolu it tamuñ ko ci aji woor ji. Sëñ bi daa wax ne aji woor ji nay farlu, ndax dafa waxoon ne sax ni ngeen xëdd, ndax xëdd barke nga ci. Loolu xadis la, waaye sëñ bi way na ko: tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatan taxmi xanil matxuuri. Moo tax mu ne na nga yeexe xëdd bu guddi gi demee ba des tuuti, nga xam ne balaa njël a jot rek, balaa li ñuy wax alfajru sadiq, balaa tàmbali, nga yéexe xëdd te xëdd. Bokk na ci lim waxaat: wa fi ijtinaabi imtilaa'i batnihi taaman wa sharaban wa fi imshaaki lisaanihi anil fuduli wa fi gaddi basari. Mooy ba war naa moytu nag di feesal biiram ci aw ñam ak ci naan, waaye mu farlu ci téye aw làmmiñam ci ay caaxaan, waaye ci damm ab gisam. Waaye farlu yi nag wa fi duhaa inda al fitrati, te farlu lool ci ñaan ci waxtu bi mu dogee, rawatina ñaan gi nga xam ne dañ ko war a wax te sëriñ bi way ko, mooy ñaan gi mi wax ne: allahuma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala risqika aftartu sahaba sama'u wabtallatil xuruqu wa sabatil ajru insha allahu taala. Wax ne ñaan googu nañ ci farlu ci di ko, nañ farlu ci ñaan waxtu dog, ndax wax nañ ne Yàlla du ci delloo ñaanuk aji woor, Yàlla du ko delloo, rawatina ci waxtu mu dog. Waaye ñaan gi it ñaan la goo xam ne xadis indi na ko, bëgg nañ ku koy ñaane lool, mooy ñaan googu te sëriñ bi wax way ko, mooy ñaan gi tàmbalee amdan liman axaanani fa sumtu wa saaqa li risqan bihi aftartu falaka wahdaka falaka wahdaka ilahi sumtu thumma bi xudratika qad aftartu, ba ni ñaan nga jeexee. Wa fi l ibtidaai bi tamri fa inna lahu barakatun azimatan in tayassara wa illa fal maau tuhuru wa man aftara ala tamri siida fi salaatihi 400 salaatin wa man lam yajid tamran fal yuftir ala xulwin in tayassara. Daal di wax ne bëgg nañ it aji woor ji mu tàmbalee buy dog kooram mu tàmbalee ko tàndarma, ndax loolu barke bu maga ngi ci bu fekkee mën naa nekk. Maanaam heure su fekkee am nga tàndarma, li gën mooy nga tàmbalee ko bu fekkee mën naa nekk. Bu fekkee amul nag, nga na fexe ba am ndox mu laab mu teey nga naan ko. Daal ne doge tàndarma daa bokk ci li nga xam ne dafay dolli nit ki ci ak julleem, dañ ko ci dolli. Maanaam bu fekkoon 100 lañ ko ci fay, 10 lañ ko ci fay, danañ ko ci dolli 100, danañ ko dolli 100. Doge tàndarma day waral loolu. Looloo tax kon sëñ bi digle ko, yonent bi alayhi salaatu salaam digle ko, sëriñ bi di ko dénkaanewaat fii, mooy ne ku ko man ngay doge tàndarma, ndax bu fekkoon ne sa julli 10 lañ la ciy fay wala benn, Boo dogee tàndarma danañ la ci dolli 100. Ku amul tàndarma it na fexe ba doge lu neex, moo xam lem la wala lu saf suukar daal, na fexe ba doge ko. Dañ ne fajtahidu fi sunnatil muhammadiya wajtanibul bidaata saytaaniya. Kon nag na ngeen farlu ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam te wattaniku bidaa yi nga xam ne bidaay seytaane la. Loolu ci gàttal rek mooy dénkaane bi nga xam ne sëriñ bi daf koo dénkaane woon ci weeru koor. Nga gis ne dénkaane bu am njariñ la bu mat a bàyyi xel. Ba moom ci tënk bu gàtt rek ci wolof mooy ne na ngeen xam ne mooy Yàlla xaraam na ci weer yépp, waaye rawatina ci weeru koor. Mooy Yàlla xaraam na ci weer yépp, waaye rawatina ci weeru koor. Wax nañ ne boroom xam-xam yi day ëllëg yowmal xiyaam dana am jaam boo xam ne malaayika yi dañ koy jàpp di ko dóor. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw laaj lan mooy bakkaaram. Ñu wax ne ko dafa jotoon, dafa fekk woon Ramadaan ba noppi mooy ca Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg koo dimbali, xettali ko, ràmm ko. Ñu ne ko yow yonente bi Yàlla bi day kii xuloog moom mooy Ramadaan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dellu ginnaaw ca loolee mu bëggoon daal di wax ne man kat dej naa ci képp koo xam ne Ramadaan mooy xuloog moom. Wax nañ ne ba tey nettali nañ ne am na ci siif yi koo xam ne dafa gisoon doomam di lekk ci bëccëgu weeru koor, mu dóor ko wax ko ne ko lu tax doo wormaal jullit ñi ci weeru koor. Kookee ba mu faatoo ca semaine boobee la Yàlla dogal mu faatu. Ba mu faatoo boroom xam-xamu dëkk ba moo ko gis ci ay nelaw ci àjjana, wax ko ne ko yow looy def ci àjjana te yow nga doonoon ab siif, doonoo woon ab jullit. Kookee ne ko man kat ba ma faatoo ab siif la woon, waaye ba ma sama waxtu faatu jotee suñ borom daf maa terale lislaam, maanaam daf maa terale ma gëm. Te lool yi la ko waral mooy wormaal gu ma wormaaloon weeru koor. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bunti asamaan yépp ak bunti àjjana yépp dañ koy tijji ci guddi gi njëkk ci weeru koor, te deesu ko tëj lu dul guddi ga mujj ca weeru koor. Dana amul benn jaam boo xam ne dana julli ci genn guddi ci guddi weeru koor lu dul ne Yàlla dana ko ca bindal ci sujjóot bu mu sujjóot 1700 ci ay yiw, tabaxal ko kër ca àjjana goo xam ne moo ngi bokk ci wurus woo xam ne dana am 70,000 ci ay buntu, te buntu bu ne dana yaatoo ne misraani. Wax ne képp koo xam ne woor na bis bi njëkk ci Ramadan, suñu borom jéggal ko bépp bakkaaram. Wax ne képp ko te dana doon kafaara, maanaam loolu dana bu wooree weer wépp, weer wépp dana doon kafaara ci année bi wala ci ak dundam. Wax ne it ba tey képp koo xam ne woor na benn bis ci weeru koor, suñ borom dana ko tabaxal kër wala pale ca àjjana boo xam ne dana am 1000 bunt, te des na ko dana am 70 malaayika yoo xam ne dañ koy 70,000 ci ay malaayika yoo xam ne dañ koy jéggalul Yàlla. Te bépp sujjóot bu mu sujjóot ci guddi weeru koor, suñ borom dana ko ci defal garab goo xam ne ca àjjana lu gaaw lool dana mën a daw ci ak keram 100 at te du tax mu jeex. Daal di wax ne yonente bi alayhi salaatu wax na ne soo xam ne ab jullit yeewu na ci weeru koor wëlbatiku ci mbooleem wàll yi rek tudd Yàlla, an dana am malaayika mu ko wax ne ko jugal, Yàlla na la Yàlla yërëm. Bu fekkee daa jug ci ab lalam nag, lal ba ci boppam moo koy ñaanal ne ko yow Yàlla, Yàlla nga ko jox ab lal bu kawe ca àjjana. Bu fekkee daa sol ay yéreem, yére ñaanal ko ne ko yow Yàlla, Yàlla nga ko jox koddaay ca koddaay yi àjjana. Bu solee ay dàllam, dàll yi ñaanal ko ne ko yow Yàlla, Yàlla nga dëgëral ay ndëggoom ci kaw siraat. Bu fekkee nag jël na ndab li, ndab lu mu jàppoo wala lu mu naan rek, ndab li daat koy ñaanal ne yow Yàlla, Yàlla nga ko jox ca kaasi àjjana. Bu jàppoo ndox mi ci boppam daf koy ñaanal wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ko laabal ci ay bakkaaram ak i njuumteem. Bu jugee nag taxaw ci kanamu boroomam di julli, suñ borom néeg bi ci boppam wala barab bi mu nekk moo koy ñaanal Yàlla mu leeral yaatal ab bàmmeelam. Bu fekkee nag jug na taxaw nag di julli ci kanamu Yàlla, suñ borom daf koy xool wax ko ne ko yow sama jaam bi nag léegi ñaanal, yow daal li la war fi ne mooy ñaan, man maa la warlu ne loo ñaan ma wuyu la ci, ma nangul la ko. Ba tey yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne nelewi aji woor ak jaamu Yàlla la, ak noyyeem sabbal Yàlla la, ak ñaanam de su koy nangu, ay bakkaaram dañ ko cay jéggal, jëf jum ci jëf yi dañ koy ful. Bokk na ci li nga xam ne dafa feddiliku lool ci weeru koor te war ci te ñu sopp ko ci lool, muy naafilay weeru koor yi ñu def. Te loola la ca gën a rafet mooy 12 rakka, boo noppee nga teg ca witar kem ni nga ko mane. Ku ca mokkal alquran te amul ngant mu jàng ca la man ca biir lim yooyu yi ñu wax. Koo xam ne mënu ko ca nag mu jàng ca la ko soob. Bu noppee it ku ko man def ko, boo noppee nga indi yeneen naafile yi nga xam ne mooy naafile yi ci guddi gi ba fajar di fenk, te jàng ca Alxuraan loo man. Waaye di jàng ca Alxuraan loo man ci diiru weeru koor, ci bëccëg yi ak ci guddi yi. Loolu kat yiw wu baree nga ci. Bokk na ci loolu li sëriñ bi wax ne feddlu ko na ci weeru koor te mata sàmmonte ci biir weeru koor mooy julli juróom, mooy julli juróom, waaye julli ci biir mbooloo ak teewe mbooleem jataay yi nga xam ne jataay yi zikr lañ, mooy jataay yi ñuy tudde Yàlla wala di ko waxtaane. Rawatina nag baaxe wala def njekk ci sa diggante ñaari waajur, teral leen, defal leen ci teraanga bu fekkee ñoo ngi dund, buñ faatoo nga di leen ñaanal. Képp koo xam ne teewe na jataay yooyu, teewa na ci benn jataay rek ci weeru koor, ci jataay yooyu suñu borom dana ko bindal ci jéego bu mu jéego jëm ci jataay yooyu jaamu Yàlla ak at, te ëllëg yowmal xiyaam ci ron keru ko aras lay nekk ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Koo xam ne nag sax na julli juróom yépp mu koy jullee ci waxtu ci biir weeru koor, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko ca defal ci rakka bu ne ab dëkk ci leer. Képp ku ci baax def njekk ci ñaari waajuram ci loo xam ne moo ko faggu ci loxoom, suñ borom dana ko xool bëtub ñeewante ak yërmane, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy dëkkaaleem. Bokk na ci li mat a bàyyi xel te feddali ko lool ci weeru koor mooy jigéen ji sàkku ci ngërëmal borom këram. Ndax képp koo xam ne fexe jigéen nga di sàkku ngërëmal sa borom kër ci weeru koor, suñ borom dana la ca defal yoolub ñaari jigéen ñi nga xam ne ñooy ñi gën, bokk nañ ci jigéen ñi gën ci àddina, te mooy as sayyidatu Maryama mi yaay Isa ak Asiya mi doonoon soxna Firawna, ak mbooleem jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoo mas a jaar ci àdduna te jaar ci yoon wa ñooñee jaaroon. Bokk na ci li mata li feddliku lool ci weeru koor te mata bàyyi xel mooy farlu lool ci fexe bay faj aajoy doomu aadama yi, rawatina aajoy jullit ñi. Képp koo xam ne fajal nga ab jullit aajo ci weeru koor, wala nga dox ànd ak moom ba aajo joojo sotti, moo xam sotti na wala sottiwul, jéego boo ca dox suñ borom dana la ca bindal 70 yiw, faral la ca 70 ñaawteef. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci xadis ne Yàlla de am na ci jaam ñi ñoo xam ne daf leen bind rek ngir ñuy faj aajoy doomu aadama yi, nga xam ne nit ñi dañ leen di seeni aajo ñu leen di faj. Ñooñee nag na leen wóor ne boo leen bëggee gis ñoo xam ne am nañ sécurité, am nañ kaaraange, am nañ garantie ci ne mucc nañ ci mbugalum Yàlla, ñooñee lay doon. Kon faj aajoy nit ñi day tax a mucc ci mbugalum Yàlla. Waaye képp koo xam ne joxe na farata ci weeru koor, na ko day mel ne ku goreel ab jaam, waaye day mel ne it koo xam ne joxe na 70 farata ci lu dul weeru koor. Weeru koor kat fukk yu njëkk yi yërmande la, fukk yi ca digg ba njëggalu Yàlla la, fukk yu mujj ya goreel ci sawara la. Waaye ba tey ci weeru koor weer la woo xam ne suñu borom daf ciy dolli wërsëg jullit bi, maanaam wërsëgu jullit suñu borom daf ko ciy dolli. Képp koo xam ne it dogal na aji woor, mel na ne ku goreel ab jaam, mel na ne ku goreel ab jaam. Képp koo xam ne dogal na aji woor ba tey ci loo xam ne moo ko faggu ci loxoom mu doon lew, suñ borom dana def malaayika yi di julli ci moom mbooleem guddi weeru koor yi, te Jibril alayhi salaatu wasalaam dana saafaxanteeg moom te dana julli ci moom. Bokk na ci li war ci aji woor ji mu sàmmonteeg moom mooy mu fexe ba sàmm ay cëram yépp ci bànneex ak mooy Yàlla, ci tàmbalee fajar ba ci jant bi so. Bu dee bànneex yi moom ñu ko aayee ci bëccëgu weeru koor, te mooy lu mel ne sëy ak lekk ak naan ak yi ca nuru, loola dana dagan ci moom ginnaaw bu jant bi sowee. Waaye mooy Yàlla nag du dagan ci moom bu jant bi sowee ak bu sowagul, ci weeru koor ak ci lu dul weeru koor. Bokk na ci li nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko wax bu Ramadan duggee, mooy ñaan gi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci téeréem bi te way ko: allahuma sallim nii li ramadana wa sallim li ramadana wa sallimhu minni wa sallim nii minhu waj'alhu mutaqabbalan. Bokk na ci li yonente bi alayhi salaatu wax na ne Ramadan mooy xolub at mi. Heure soo fexee ba mu yiw baax, année bépp dal di yiw, waaye bu ñaawee it année bépp dal di ñaaw. Képp koo xam ne jàng nga suuratul fatxi, te mooy inna fataxna laka fatxan mubinan, ci guddi gi njëkk ci weeru koor, suñ borom subhaanahu wa taala dana la wattu ca at moomee. Aji woor ji na farlu lool ci fexe ba heure su ko wóoree ne am na yaqin bu wóor nag ci ne jant bi sona, na gaaw dog ba mu ko yeexe, waaye na fexe it ba di xëdd te di ko yeexe ca mujj guddi ga. Na wattandiku it di feesal biiram ci aw ñam ak naan, waaye na farlu lool ci téye aw làmmiñam ci ay caaxaan, te damm ab bëtam ci gis lu ci xool lu xaraam.
Na farlu yool it ci ñaan, rawatina ca waxtu dog, rawatina nag ñaan gi nga xam ne dañ koo sopp lool nit ki di ko wax di ko ñaan, te mooy li ñaan googu sëriñ bi way te mu tàmbalee xamdan liman axaanani fa sumtu wa saaxali risqan bihi aftartu. Waaye bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ko ci aji koor ji it muy tàmbalee ak kooram tàndarma, ndax loolu kat barke bu mag a ngi ci bu fekkee mën naa nekk. Ku ko amul nag ngay but ndox mu laab tàmbalee ko, ndax képp koo xam ne tàmbalee na buy dog muy njëkkee tàndarma, julli gum julli bu fekkoon benn lañ ko ca waroon a fay, suñ borom dana ko ca dollil 100 ngir tàmbalee gi tàmbalee tàndarma. Bu fekkee amul nag tàndarma, na xool lu neex rek mu tàmbalee ko, moo xam lem la wala leneen lu ko nuru. Na ngeen farlu ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam te mooy tandiku biddaa yi nga xam ne biddaay seytaane. Ci gàttal dal dénkaane bi ni la ko sëñ bi tënkee mooy dénkaane bu am solo bu mat a bàyyi xel ci weeru koor, waaye ak lu dul weeru koor, ndax dafa ëmb lu baree bari ci ay njariñ. Xëy na ku liir teg ci arab bi sax da nga ci gën a gis ak yaatal bu wóor a wóor ci ni ko sëriñ bi tënkee. Xam naa xaw nañoo guddal tuuti, waaye dañuy gàttañ lu foofu rek di wax ne Yàlla nañ ko Yàlla déggloo te defal ñu ci li ci sëñ bi wax lépp, ñu may ñu suñ borom may ñu kattan ak tawfeexu ñu mën koo jëfee, waaye buñ ko jëfee it mu nangul ñu ko, waaye la ci ay rëcc-rëcc it suñ borom jéggal ñu ko te defal ñu tawfeex ak ndimbal. Xam naa dañuy taxawlu foofu incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.